Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Sangu donc. Ah man damaa tilimul sax aba may sanguloo. Kumba dama yab ma ko man damaa xeeñ. Man ma ko naan damaa xeeñ. Oh. Man ma xam ne man ba may sangu, man bu may sangu sax xaw ma ko. May sangu xaw ma ko. Xaw ma ka mooy Kumba. Sangu dong ma ay da nga sangu de man. Xaw solo. Bëgg a dee lu ma laa def. Lu ma xool man lu ma neex a def, lu ma ko sentir rek laay sangoo naa en tout cas daal na doy rek bu ma koy ñee bu ma tooy rek. Su ma àggee su ma gisee rek nga xam ne tooy naa. Ma sanguwum na nga sangu dama sanguwul kenn du ma rey.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Waaw tante, comme ni nga ma ko waxee woon rek, ah maa ngi ñëw dellu te nag yaa ma delluloo ndax xam nga bàcc ni mu mel bu baax a baax a baax a baax. Am na yoo xam ne moom xalaatuma ko faa toogee, su ma demee mu jàppaat ma di ma ndulleeg lu ne mu dugg ci, damay ñëwaat.
Bàcc moom dootu la dóor bu soobee Yàlla, parce que li ma ko wax dégg na ko te moom jox na ma cër. Te nag gis nga jigéen day muñ, parce que yow yaa war a muñ ca kër ga toog ndax nga mun a am njaboot gu barkeel. Waaye bu la bàcc nee fukk nga ne ko ñaar, loolu tegoo ko fenn. Man nag dama lay wax, sa yaay laa, sa lépp laa, benn sëy neexul, loo muñul du la fa fekk. Kon nag jéem a la góorgóorlu te changé waat sa jikko te xoolaat nu ngay def ak bàcc. Bu ngeen ko defee rek mën a nekk, dootu la dóor ndax moom wax naa ko li ma koy wax ba pare te jox na ma cër. Yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm te Yàlla jàppale la fa. Góorgóorlu loo mën, yow góorgóorlu rek, même buy wax sa bu ko faale. Waaw, benn loxo ci lam du yëngatu. Jeex na, loolu rek laa lay ñaax. Maa ngi fi heure boo soxlaa dara ci man rek wax ma ko. Waaw, kon baax na.
Xam nga ne yow dama laa jox cër trop moo tax may delluwaat.
Yow amul benn problème, dinaa la jàppale ci lépp.
Xam nga ne di dem nii di stressé sa xel mi dara dal loolu xam nga ne jar ko.
Awa jaaxal na ma man. Ah, xam naa ne bàcc war naa changé.
Si.
Fi yaay toog weeru ni naaj naaj bi di ma wowal. Waaw, ay sa sangu du ma ko def.
Waaw, yow looy weeru ci naaj bi mbaa doo ruy?
Eh, taxaw away, foo jëm?
Ah, xool naa ba xool, xam naa ne toogaay bi ci kër gi amul njariñ, baal rek ma ñibbi sama kër.
Déedéet, loolu moom du ma ko seetaan. Mais Awa Dieye, yow maa yoon wax fii sama mbëggeel ak yow ngay dem pour lan?
Dëgg la, waaye nag taaru jigéen sëy la, baal rek ma dellu.
Déedéet, bëgg a dem taxut a dem, maa dem moo tax nga ma dem. Awa, du ma nag wax sama wax li may wax yow ba mu dee ngay dem, du ma ko nangu de. Da ngay toog fii maa yow ñu ànd génn ñuy génn kër gi toj.
Léegi après fa lan mooy résultat bi, fan lay mujj?
Sama couple ak yow.
Yow kat moo la dig ma takk.
Ko
Yow mi waaye di loo ma doon ngay def, bàyyi ma man.
Mais Awa, man mën naa la takk. Awa Dieye, oh, Awa dem na. Oh laay lay la la, ay Awa dem, Awa dem na, Awa dem na.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.